Ngeen jëf seetu Sénégal TFM. Namuñ dara, bëgguñ dara, seetu Sénégal TFM lañ bëgg. Waaw waaw, TFM, seetu Sénégal TFM lañ bëgg. Waaw waaw, TFM, bés bu nekk ñu seetaan TFM. Waaw waaw, TFM, jërë ngeen jëf seetu Sénégal TFM.
Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen yendoo. Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Gisaguma sama bopp de, mais j'espère que yéen a ngi may gis fi ngeen nekk ak lu ci mënti am. Ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte dellu soit ak yéen ci quartier général ni ñu koy defee guddi gu jot. J'espère que ndogu ngeen ci jàmm et que yéen a ngi àndandoo ak ñun. Ñu fas yéene dem nag tey encore ci guddi gu exceptionnel, ñu fasati yéene waxtaanee mag ñi ci Télévision Futurs Médias. Tey nag daañu dem fi nga xam ne ni moo di Medina Baye. At bu jot bu ñu waxtaanee ku tedd ki di Baye Niass, ngeen gis ni mag ñëpp matuñu ci benn émission. Lii gën rek mooy ñu jéem tënk par rapport ak point yi nga xamee ni wàcc nañu ko ak borom xam-xam yi nga xamee ni ñoo ngi ñëw ci jotaay bi ci seeni pédagogie. Tout le temps bu ñu jeexalee, on se rend compte que ndekete ñun sunu xam-xam ci mag ñooñu des na. Donc tey daañu dugg Medina Baye. Am na yu bëri yoo xamante ni wàcc nañu ko ci jotaay bi la nga xamee ni moo leen di permettre ngeen xamanteek ñoom ci Télévision Futurs Médias. Li ñuy njëkkee nag, comme guddi gu jot, mooy téléservice bi. Bokk na ci xibaaru jaww ji, waaye li ñu leen di njëkk fàttali mooy masque yi, bu leen ko fàtte, puisque quartier général bi ren dafa tombé ak crise bu doy waar, di crise coronavirus. Malheureusement ba léegi am na ay cas yoo xamante ni ñoo ngi koy dégg saa yu ministère de la Santé et de l'Action sociale di def li nga xamante ni mooy point du jour. Waaye nag bu leen fàtte masque yi ak li koy accompagner, wala cet gi ak li koy accompagner mooy masque yi, complément la. Bu ngeen setee, dandante mesures yi, ngeen respecté ko, toog seen kër bi itam, donte xaw nañoo allégé mesures yi nga xamante ni jóge woon na ci gouvernement. Lu ñu ko allégé allégé, ça veut pas dire que nu ku ne def lu ko neex. Allégé nañu ko, c'est vrai, mais na ngeen gën respecter mesures barrières yi, parce que loolu mooy tax ñu éviter lawuk li nga xamante ni moo di Covid 19. Donc takk leen seen masque te toog seen kër. Li ñu leen di baaxee itam mën na leen a jëriñ, muy xibaaru jaww ji. C'est vrai que nawet baa ngi dugg. Démb ak tey rek ñu ngi ñuy wax ni am na dëkk yoo xamante ni météo seetlu na fa taw. Waaye nag température yi suba gi mën nañu leen ko baaxee, muy minimum yi. Dakar nar yeewu suba ak 20 degrés, 21 degrés Saint-Louis, Podor 28 degrés, Matam 28, Linguère 27, Diourbel 24, Kaolack 26, Ziguinchor 23, Kolda 26, Tambacounda 25, Kédougou 28 degrés mooy minimum. Maximum yi nag, bu ñu demee ba ci diggu bëccëg gi, fekk jant bi gën jóg, thermomètre bi mën naa yéeg ba 44 jàpp 45 ba 46 degrés boori fi nga xamante ni moo di Matam. Maximum bu Podor di 42, Linguère 44, Saint-Louis 34, Diourbel 44, Kaolack 45, Kolda 43, Ziguinchor 44, Kédougou 43. Et puis Dakar maximum ëllëg dina toll ci 26 degrés, Saint-Louis 34 degrés. Donc lii mooy maximum yi. Et que actuellement bu ñu leen lee, bu ñu leen nee toog leen seen kër, feebar bee tax, waaye bu ñu leen nee itam toog leen seen kër, ngeen moytu température yi ak naaj bu tàng bi, ndax woor ba ngoon naaj bi di la sax-saaxee, am na leneen lu ko gën. Donc toog leen seen kër, surtout yéen ñi nekkee daanaka ci dëkk yi nekk biir Sénégal: Linguère, Diourbel, Kaolack, Kolda, Ziguinchor, Tambacounda, ba fi nga xamee ni moo di Kédougou ak Matam. Foofee pic yi dafa nar a kawe ma nga xamee ni bu yeboo rek ngeen moytu ci après-midi bi, surtout ak naaj bi. Ñu won leen itam waxtu marée yi. Marée haute yaa ngi. Bu njëkk bi, météo nga ko prévoir minuit 48. Marée haute bi ci topp daañu ko am ci diggu bëccëg gi bu midi 44 jotee. Waxtu marée basse yaa ngi. Bu njëkk bi ci fajar gi lañ koy am, lañ ko prévoir bu 6h24 jotee. Marée basse bi ci topp daañu ko am 19h14. Et puis voilà, donc loolu moo jëm ci yëngu-yëngu ak tekk tekkaaralu géej gi. Donc maa ngi doon xool lever ak coucher de soleil, mais je vois pas ça ci sama tableau bi. Xanaa peut-être su ma ko vérifier ci kanam ma jox leen ko. Et puis ñu baaxee leen waxtu julli yi. Fajar gi julleem ëllëg mu ngi toll ci 5h33 du matin.
Baal leen ma, man visière yi dinaa ci xeex ak nit. Pape Jean ak Dia ñu ngi mel ni ay menuisier métallique yu ñu envoyé ci télé bi rek pour ñu réparer suñu matériel. Yéen ay tapet. Non, ils sont incroyables. Ngeen baal ma, voilà. Donc je disais, fajar gi suba daañ ko julli 5h33, tisbaar jullee mu ngi toll ci 13h08, takkusaan 16h14, timis 19h31 la ñu koy julli, gée 20h37. Leneen liñ ciy toftal mooy waxtu naafile yi, 19e guddi, guddi fukkeel ak juróom-ñeent. Voilà, guddi fukkeel ak juróom-ñeent. Naafile yi nag comme guddi gu jot mën nañ ci dem direct ak Oustaz Pape Hann, mu ngi nar toll ci juróom-benni rakka. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ndokkeel la, jox la sa wàccuwaay.
Jërëjëf alaaj Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziara, maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax, ñaanal xalif généraux yi ne ci biir réew mi, yàlla bàyyi leen fii ñu yàgg fi lool te wér lool. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal kilifa yi réew mi, ñaanal borom kër gi président Youssou Ndour, ñaanal sunu directeur yi, ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral ci darajey Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkeel alaaj Pape ñi ne ci biir réew mi, nekk bitim réew, ñaan feebar bii di coronavirus yal na ko fi yàlla gaaw jëlee. Ñaan ñi mu dal yal na yàlla saafara leen, ñi mu dalagul yàlla bu mu leen dal, ñi ci génn àddina yal na yàlla yërëm leen moom borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem gu lànd gu yaatu ga. Yal na yàlla yërëm ñëpp, yal na yàlla jéggal ñëpp, yal na ñëpp am jàmm alaaj Pape. Ñaan koor gi yàlla bu nu mar maru neen, ni ko sunu baay Alxaaji Saalix Aan daan ñaanee, yal na ko yàlla yokk yërëm.
Allahumma amin.
Daan wax ni yàlla bu nu xiif xiifu neen, yàlla bu nu mar maru neen, yàlla bu nu sonn coonop neen. Alaaj Pape, yenn saa yi nit woor ba ngoon fekk xiifu neen la xiif, maru neen la na mar, ndax kooram gi yëpp def ci dara lu baax. Kon loolu yàlla nañ ci yàlla musal.
Amin.
Ndax jëw di woor di jëw, yow xam nga ne moom amuloo koor. Di woor di wax lu dul dëgg, yow xam nga ne amuloo koor. Di woor di nekk ci lu bon, yow xam nga ne amuloo koor. Kon am na ci koo xam ne mi ngi woor ba ngoon di ndogu, fekk xiifam googu yëpp neen la, maram googu yëpp neen la, coonam googu yëpp neen la. Kon loolu yàlla nañ ci yàlla musal. Ñaan yàlla defar sunu mbiri àddina, ñaan yàlla it mu defar sunu mbiri àllaaxira. Lépp lu nu ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, yàlla na yàlla nangul nu ko.
Allahumma amin.
Kon alxaj Pape, tonton mag indil ma ko ci beneen télévision bi fii, ma xool naafila tey bi nga xam ni nitu yàlla yi yu baax yi ràbbal nañu ko pour wax ni tey jii anamul. Tonton mag indil ma ko ci beneen studio bi. Waaw kay, tey jii incha allahu taala benn fatiha ngay def, ah benn fat boo da ngay jàng fatiha, jàng fatiha benn yoon, nga jàng sept fois surtout lixlaas juróom-ñaari yoon. Waaw, rakka bu ne da ngay jàng ñaata rakka la? Ñetti. Waaw kay, mi ngi noonu, six rakka la. Waaw, juróom-ñaari rakka, juróom benn rakka la nekk ñetti sëlmal. Waaw, juróom benn rakka, ñetti sëlmal. Waaw, da ngay def ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal, ba muy juróom benn rakka, ñetti sëlmal. Rakka bu ne nga jàng fatiha, jàng juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad. Xam ngeen ni qul huwallahu ahad, alaaj Pape, waxoon naa la, jërëjëf tonton mag, waxoon naa la li ci nekk ci yiw, waxoon naa la li ci nekk ci ngëneel. Moom qul huwallahu ahad, kenn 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 xamul lu mu doon. Kon nu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla defar lépp.
Amiin. Ñun tamit ñëw nañu.
Dafa mel ni sama bët yi ne mu naqaree woon fan yee passé.
Moom kay fi mu ne.
Ah
Ñu wàllante ñun ñaar ñëpp a katarak. Say bët baaxul waaye man it samay bët baaxul. Dem ba wàccee lii sama daamina bi feeñ.
non non, docteur, mais docteur Sayid jug na ci.
Ah, man waaru naa man ci xale yi.
Docteur Sayid jug na ci, docteur Sayid jug na ci, nu ngi koy nuyu.
Wàccee lii sama daamina bi feeñ yow it kati création.
Nuyu Mouhamed Mbaye moom itam, sama ophtalmo boobu moom boobu la moom itam.
Ah, mais ñëpp a katarak.
Mais am nañu mbégte alaaj Pape. Wallaay moom kay alaaj Pape.
Ne nii moom ñun ñëpp a katarak rek.
Isa du poussière bi.
Ñun katarak nañu rek.
Maa ngi nuyu Mouhamed Ndiaye. Yaa Mouhamed,
Ñu ngi lay ziar, maa ngi lay ziar sax.
Benn bët baaxatul.
j'aime ton nom, bëgg naa sa tur trop.
Jërëjëf.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow benn fans club nga am.
Waaw waaw waaw.
Ñun sax am nañu ay fans club Oustaz Pape Hann, ay fans club Youssou Ndour, mais yow benn fans club rek nga am muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku sakkan ki.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sama waay du jeex du xew.
Lan moo tax nga bëgg ko moom?
Mais alaaj Pape, man xaw ma ko, man xala wallaay xaw ma ko, xaw ma ko.
Xam lu tax nga bëgg ko?
Sama xarit xaatimu nabi, waaw, sama xarit la.
Seydina Muhammad ku sakkan ki.
Dafa sakkan te dafa xam waayam nag. Waaw, dafa xam waayam moom yonent bi, yàlla xam na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw, moom daal maa ngi ñaan ñi waxuma moom daal sama xarit. Am na loo xam kenn mënu ko wax ci télé.
Am na ñoo xam ne xam nga gars yi dañoo gaaw a dagg, dañoo gaaw a dagg wax yóbbu ko.
Waaw. Waaw.
Waaw, bu ko defee am na loo xam kenn du ko wax. Waaye alaaj Pap, yàlla daal laa koy gërëmee.
Macha allah. Waaw.
Moom mi def ci sama xol bëgguma ko du rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu daal borom bi subhanahu wa taala laa koy sante gërëmee ko ko. Mais alaaj Pap, waa ji boo ko vérifié rek di ko bëgg. Waaw, boo ko vérifié topp ko. Xam nga ba may xale ba tey boo ko càmbaree, waaw, di daj.
Moom maanaam boo ko càmbaree rek daj. Boo koy càmbar di daj. Sans souci, sans problème.
Boo koy càmbar di daj.
Te doo ci sonn benn yoon.
Mais am na ku ma mësa woo Los Angeles.
Ah Los Angeles.
May def siira. Mu ni ma aw ma sa numéro moo tax ma woote direct. Mu ne dama tuub dugg ci lislaam di la seetaan. Mu ne li tax ma tuub da nga ma convaincre, mais da nga doon waxtaan ci jikkoy prophète bi. Mais prophète nii la ko waxee. Mu ne mais oustaz, prophète Mouhamed baax na de. Man ko mais kon mu ne ma mu tuub. Mais mbaaxam ba xam ni kii mbaaxu yonent bi moo tax mu tuub. Waaw, wa bi xaylihi wa bi xayrihi la sama Seydi El Hadji Malick wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jalabal wara wali man ajaaboo naylu xayru maraami. Nee na wa jalaba propagande moom rasulullahi alwara mbindeef yëpp xola bi xayrihi ci yiwam nga. Dégg nga alaaj Pap, xam nga propagande? Defe naa xam nga propagande.
Xam naa propagande, waaw.
Wa jalaba propagande moom rasulullahi alwara mbindeef yëpp bi xayrihi ci yiwam nga moom rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye wa jalaba propagande na it alwara mbindeef yi bi xaylihi ci naaru góoram ba. Waaw, na ci naaru góoram ba daan na war fas, fas mu njëkk xare ma nga tudd sak bu ñii rëppatal fas nabee leen ko dàq.
Sax bu.
Sak bu la tudd. Daan na war mbaam ma nga tudd Yaxfuur. Daan na war bax la ma nga tudd dul dul. Giléem ga mu war génn Màkka dem Medine ma nga tudd Xatbaa u.
Dëkk baa tudd dul dul.
Déedéet, daan na war bax la. Bax la moo nekk ci diggante mbaam ak fas.
Ah, baax la.
Nekk ci diggante bi.
Ah, d'accord. D'accord.
Waaw, booy dem fees di nga gis ñu koy dawal. Mooy bax la.
Ah.
Waaw, ma nga tudd dul dul. Mbaam ma mu daan na war mbaam di dox ci benc mi ndax woyofam. Ma nga tudd Yaxfuur.
Ah.
Fasu giléem ga mu génnee Màkka dem Médine, buñ la ko laajee ma nga tudd Xatbaa u.
Xat baa u.
Waaw, fasu mu njëkk a xaree nag ma nga tudd sak bu.
Sak bu.
Amoon na fas wu tudd Lizaazun moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu daan yéeg ci fas rëppatal. Ñi mën a dawal ñëpp dinañ xam ne Mustafa du seen morom.
Ah ouais.
Waa jàngoog, waa jàngoog.
Wallahi. Ba pare li doy waar ci moom, góor yàlla yi ñuy waxtaane ñëpp, dañu ko jël ci lépp. Dañu ko jël par exemple ci gàddaay. Ki ñi nar a waxtaane tey dafa gàddaay
Waaw, Cheikh Islam.
def comme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, baay.
Ñoom ñëpp daanaka dañu def ni yonent bi.
Mais kenn ku ci nekk dëkk ba nga cosaanoo dëkkoo fa, denc ñu la fa.
Voilà.
Mag ñi koo ci lim ñi ñu fa waxtaane ñëpp dëkk ba nu gën a àddina dañ faa jóge dem beneen dëkk.
Ñoom ñëpp dañoo gàddaay.
Mais xam nga nitu yàlla da ci am loo xam ni mën nga yaakaar ni sax xeex la bu ñu leen xeex wala nangam ak déedéet. Mbiri borom bi subhanahu wa taala la. Yàllaay namm ci jàmm mu war a tasaare àddina, am leer goo xam ni ma nga fee war a dëkk ak moom. Waaw, mais ki ñu war a waxtaanee tey di Cheikh al Islam radiyallahu anhu, alaaj Pap, nga xam ni boo ne da nga naan dafa bëbbal tarixa Cheikhu Tidiane, nga xam ni foo dem ci àdduna bi tey, boo demee Nigéria, stade ba boo ko gisee ay millions de personnes.
Ah, dëgg la.
Ah, boo demee Burkina Faso, boo demee Canada, boo demee Ghana, alaaj Pap, boo demee Angleterre, mën nga ni partout dans le monde foo dem di nga fa fekk njaboot Cheikh al Islam, mais ay ñoo xam ne du ñu ay wolof. Xoolal dëkk lëmb Cheikh al Islam, da nga naan ñaata langue la dégg.
Ay naar, ay américain, ay nigérian, ay nigérien, ay ghanéen.
Mais Nigéria lu ñuy làkk, mais Ghana, waaw,
Man musuma gis xool yi xeetu kemtaan yi, xool yi rek ci stade yi.
mais li gën a doy waar mi ngi noonu, mi ngi xoolal lii, xoolal lii. Waaye ñii ñëpp nag, ñii ñëpp di njabootu kenn di Cheikh al Islam, te duñu ay sénégalais.
Te duñu ay sénégalais.
Da xoolal, moo tax ñu ni borom faydu tijaani, saaxibul fayd, nga ni ñu ni Cheikh al Islam, al faydu li muy firi lu gàtt, al faydu mooy luy bëbb.
Baye moom mondial nag.
Waaw, mooy maanaam luy bëbb, luy sotti ko. Xoolal, luy bëbb.
Ah, di walangaan rek.
Waaw, di wala ngaan, di wala ngaan. Nga xool bàyyi dem na Nigéria bëbbal fa tarixa bi, dem Burkina Faso.
La ilaha illallah.
Man dalal naa gàmmuwaat gi weesu koo xam ni Burkina la jógee di mu xaddam ci kër Baye.
Tey.
Mais la fa tuub ci ay ñoo xam ni dégg ñu anglais, dégg ñu français, dégg ñu wolof, yeneen i langue la ñuy dégg. Bàyyi dem wax ak ñoom. Nga dem Gana tey, bàyyi ña wax ak ña fa tuubal moom Cheikh al Islam.
Xoolal li.
Mi ngi noonu. Kon da ci am wëllu yoo xam ne da ci am ay wëllu yu mursal lanu. Xam nga wëllu yu mursal mooy koo xam ne nitu yàlla la, mais ku nu yónni.
Déedéet. Ah.
Wëllu yu mursal mooy nitu yàlla boo xam ne la Sayyidina Muhammad waxoon ni ballighu anni walaw aayatan, na ngeen ma jotalal donte benn aaya la. Ki ko waxoon mooy rasulullahi. Na ngeen ma jotalal donte benn aaya la.
Te lii xew Nigéria, histoire baa ngi tàmbali ca Makkatal Mukarram, ci diggante Baye ak Buur Kano.
Mais alaaj Pap, Mais foofu buur kanu, parce que buur kanu ñett yemu la ñett mais non, xoolal, xam nañu xaar bi tey parce que dama bëgg a la Mais parce que buuru kanu dafa ñaanoon, yemu ñaanoon yëpp daje Makkatal Mukarram.
Ñun tàmbali nañu sax te ñoo arrêté rek. Waaw, quand même. Wallaahi.
Waaw, du ñamuñ. Mais li gën a doy waar mooy bi tey dina ci ñëw. Bi bàyyi départ Sénégal di dem Nigéria di seeti buuru kanu. Bi mu demee xamu fa kenn, moom Cheikh al Islam, nga xam ni wëllu yu kenn du moom.
Bàyyi moom mondial ci yàlla.
Ngay dem ci dëkk boo xam ni xamoo fa kenn, ba noppi war a gis buur bi. Mais xam nga lu garaaw, di dem ci dëkk war a gis buur bi, war a yow xamoo fa kenn, amoo kenn ku la war a boole buur bi, te yow départ nga te war ngaa gis buur bi.
Ah, jógeel dëkk rek ne Macky Sall lay seeti Sénégal, ndax di nga ko gis?
Mi ngi noonu, doo ko gis.
Dama bàyyi.
Ah, mais laaj Pape, kon nga xam ni nitu yàlla, gis nga wëllu yu moo tax gis nga moo tax sunu mag ñii, sunu mag ñii, alaaj Pape, yërëm naa ku leen di dingat, yërëm naa kuy wax ci mag ñi lu baax, yërëm naa ki nga xam ni mi ngi doyee dal benn mag.
Yow waneel sama daamina bi Nigéria laa indi. Ku leen di dingat da ngaa xamul.
Man kooku am naa yërmande ci moom. Te alaaj Pape, mag ñi kenn koo liir ay bindam da nga naan kii ak kii kan moo ci gën a bëgg yonent bi.
Dëgg la di, dëgg la di.
Xam nga problème bi dafa garaaw. Ah, problème bi mooy ñoom ña bi tey dina ko wax léegi. Xam nga lu baax, bàyyi dem na, nee na sa dem naa ba cofeel gi, dem naa ba nuroog rasulullah. Boo gisee Cheikh al Islam ak taar ba, waaw, nga gis Cheikh al Islam ak dignité ga, nga gis Cheikh al Islam ak rëy ba, waaw, xam-xam bu bari ba, mais wilaaya ga, mais bëggam yonent bi alayhi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi, wallaahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Pape, kenn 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 xamul nu mu toll.
Ñoo bokk ay jaar-jaar sax.
Moo tax gis nga boo nee bëgg naa Seydina Muhammad te bëggoo sunu mag ñii, bëggoo leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Alxaaji Ibrahima Sakho, yal na yàlla yokk leeram, daan na wax ni ku ma bëggul man Ibu, bëggoo Rasulullah.
Alaaji bu Saaxo. Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, ku ma bëggul man Ibu, bëggoo yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji nag, alaaji Pape, loolu nag wilaaya la, garaat la. Yal na yàlla fayal ñu sunu mag ñi.
Allahumma amin. Tey nag exceptionnellement man de personnellement émission bi Oustaz dama ko bëgg a dédier suma benn wayjur boo xamee ni yàllaa ma boole ak moom, muy nit ku bëri valeur, di Alaaji Baye Ciss. Voilà, tey nag lépp loo xamee ni tukkee na fi ci waxtaan moom daal laa ko fas yéene jagleel tey.
Waaw, kooku sama nijaay la. Kooku dafa tedd, kooku dafa yiw, kooku dafa tabe lool.
Waaw, waaw, waaw.
Alaaji Baay Siis, nu ngi koy ndokkeel. Waaye nag am cër kër Seex al Islam.
Wallaahi.
Nu ngi nuyu sëriñam, nuyu xalifa bi Cheikh Ahmad Tidiane Niass, waaye nuyu soppeem, nuyu léppam, imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé.
Lu fi jàll tey moom laa ko dédié.
Waaye bàyyi nag xam gi ma ko xam ci mbaaxam, cofeel goo am ci moom, moom bi mu am ci yow moo ko gën a raw.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, noonu la soxnaam bëggee, njabootam yépp noonu lañ la soppee.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Ci laay nuyoo sama nijaay Ousmane Ka, nuyu sama yaay Adja Ndeela, Adja Leena Guèye, nga xam ni cousine am la.
Ousmane Ka.
Moo tax ma naan ko moo tax ma naan ko ndijaay.
Macha Allah. Nga naan ko nijaay, d'accord.
Mi ngi noonu, waaw. Alaaj Pape, nu ngi koy nuyu.
Donc mu ngoog, bu ca kanamee daañu recevoir oustaz Ibrahima Biteye, ku ne xam xam-xamam gu tedd boobule. Dina ko partager ak ñun ci jotaay bi. Daañu ànd itam ak ay borom xam-xam yoo xamee ni dinañ ñu bégal ci guddi gi nga xamante ni moom la ñu jagleel Cheikh al Islam ci quartier général bi, tout en vous rappelant que am ngeen possibilité itam bokk ci yiñ leen jagleel. Bokk na ci seen ndimbal ci numéro téléphone yi nga xam ne ni léegi ñu affiché ko, voilà, ci suufu écran bi: 88 628 76 76, 88 628 22 22, 88 628 65 65. Ndimbali nag bokk na ci ay enveloppe yoo xamante ni bu ci nekk def na 20 000. Am na itam ay dund yoo xamee ni xas nañu ko jënd ba pare, yu def diwlin, soble, pombiteer, café, tandarma, saabu, gel ak masque, plus ay visières yoo xamante ni ñoo ngi ko jëlee fondation Youssou Ndour. Donc yooyu yëpp yéen la ñu ko bëgg a jagleel ci numéro téléphone yi. Bu yeboo ngeen teel dugg, teel a woote ci jotaay bi leen, ndax xam naa bu ñu xasee ba tàmbali dina jafe pour ñu jël. Donc da ngeen di profiter dès à présent parce que séddale moom taamu naa ci kuddu yu njëkk yi. 88 628 72 86, 88 628 65 65 ak 88 628 99 80, 88 628 76 76. Ñu ciy profité nag di gërëm partenaires yi ñu àndal yëpp, Mamadou Ndiaye ci confiance bi nga xam ne ñi def nañu ko ci quartier général.
Jërëjëf Pape Cheikh, gannaaw mu la nuyuwee, nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi, rafetlu bu baax teewewaat bis bi tey. Di ci remerciement wu partenaires yi, dañ ci njëkkee rek Orange mi nga xamante ni dafa jagleel ay client am lii di Illimix 1000 francs bi nga xamante ne am nga possibilité gagner poñe ndogu chaque semaine ci weeru koor bi yëpp. Am nga Aussi gagné lu tolloog 24 heures d'appel Illimix ak li nga xamante ne mooy 100 SMS gratuite aussi, mais aussi am nga possibilité am 500 MO internet ak li nga xamante ni aussi mën nga ko am possibilité ci boo tapé ci application bi Orange et moi wala ci dièse 144 dièse wala dièse 250 dièse. Orange loolu la jagleel ay clientam. Ñu jaare fa rek daal di remercier bu baax ñii di waa Les Kanja ak TQG Touba Quincaillerie Générale, NMA avec les pâtes Pastami, Sow Ardo, Savon la main, Dalia Delia et la gamme Jadida, Sant Yàlla boutique, Prestige Déco, Chez Katia, OCIO ak ñi nga xamante ni aussi mooy suñu partenaires yi nga xamante ne am nañ ci taxawaay bu am solo, surtout confiance bi nga xamante ni jox nañ ko ñii di waa quartier général, mu nekk lu am solo. Tey nag Pape Cheikh, hashtag bi Baye Niass la, dolli nañ ko ci QGTFM 2020 bi nga xamante ni moom lañ leen jagleel guddi guddi gu nekk. Tey ñu fas yéene waxtaanee koo xamante ni mooy borom Faydu Tidiane. Déjà réaction yi commencé na ci réseaux sociaux yi, mën ngeen ñu suivre ci Facebook, Twitter ak Instagram bu Télévision Futurs Médias wala bu Groupe Futurs Médias wala www.kingfm.sn. Aussi am nañ fa li nga xamante ni mooy coulisses yi daw ci quartier général bi, mais aussi ci www.igfm.sn ngeen am en temps réel li nga xamante ni mooy xew fii ci quartier général, Pape Cheikh.
Voilà, tey moom nag ma jox Pa Mansour Mbaye bi muy doog a tàmbaleeg ñoom Ali Bata Mbuub RTS, nekk tout tànk def ñetti xob.
Màggal bés bi.
Waaw, bis bi jar na ko de. Gisoo man Nigéria rek laa indi tey. Et j'en profite pour remercier tous mes créateurs. Bu weesoo Bàcc Jum ak Keifa, Modou Faye Mousli Couture, fan yëpp maa ngi ànd ak Kati Création. Alors Kati Création nag, je rappelle que moom it mu ngi ci toog leen seen kër bi, jël mesure, livrer sa ñaw wala jël mesure mu defaral la. Regardez d'autres modèles yoo xamante ni Kati Création daf ko mën a jagleel ay clientam. Lii ma sol, yi may sol fan yii yëpp ak yi ngeen di gis noonu ci écran bi, Kati Création moo leen koy jagleel. Donc Kati, mën ngeen def seen ay commande ak tenue yi leen nga xamee ni silwise na ci 77 631 52 52, 77 631 52 52 ba ci modèle bile disponible chez Cathy Création. Merci pour cette belle création. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Am na itam suñu yeneen xarit yoo xamante ni ñu ngi leen di gërëm, bokk na ci waa Chloé Shop ak suñu xarit Adja bu Adjatu Kiné Mbaye Dia, moom ñu ngi koy gërëm bu baax. Gërëm tamit Tidiane Dabo, moom tamit fan yële jox na piis xale yi, jox na piis Mamadou Ndiaye, jox na piis Bijou Ndiaye, Kati jox na piis Coro. Donc moom ñu ngi koy gërëm bu baax ci loolee nga xamee ni def na ko fan yële ak partenaires yëpp. Sama ndox mi nag bu leen ko fàtte, ndox maa ngi Sewolo tudd. Bu ngeen ko bëggee ci boutique yëpp la disponible. Bii mooy Petit Nene, oyof na ba noppi itam eau minérale la boo xamante ni Sénégal la ñu ko defaree. Bu ngeen ko soxlaa, da ngeen di dem ci boutique rek jënd ko, ne CO ngeen bëgg, ñu jaay leen ko pas cher du tout. Man j'aime bien produit yi nga xamante ni Sénégal la ñu koy defaree, ñu koy jëfandikoo. Donc eau minérale bi Sénégal la ñu ko defaree, mu ngi tudd CO, na ngeen ko def seen ndoxu bopp. Voilà, donc bu ko defee ñu tàmbali jël téléspectateurs yi ci 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 65 65. Gërëm tamit chez Katia. Katia ngi ci Almadi bi, mais bu ngeen bëggee livraison viennoiserie ak yeneen i xeetuk ñamatoos yoo xamee ni da ngeen koy soxla ci koor gi, mën ngeen contacter directement chez Katia. Bu ko defee ñu livrer leen ko, ngeen mën am ay ndogu ak ay xëdd yu neex yu leen chez Katia jagleel. Ñu xool téléspectateur yi nekk ci ligne bi. Allo, allo, allo. 88 628 72 86 ak 88 628 65 65, 88 628 99 80 ba ci 88 628 76 76. Ay enveloppe yoo xamante ni bu ci nekk def na 20 000 plus yu ñu leen mën a baaxee ci ay ndimbal, ay panier yoo xamee ni yi def na ceeb, yi def na suukar, yi def na diwlin, yi def tàndarma ak meew, ba ci masque ak gel. On vous offre même des visières yoo xamante ni ñoo ngi ko jëlee Fondation Youssou Ndour. Je rappelle que dans quelques minutes daañu dugg ci banlieue bi, xool ñoom naka la ñuy dundee période bi. Est-ce que ñu ngi gën respecter mesures yi nga xamante ni moom moo jóge corps docteur? Donte démb président ci discours am nee na dañoo allégé Mesures yi ba ci couvre-feu bi 21 heures la tàmbali depuis tey jëm 5 heures du matin. Et puis ñu ibbi bërëbu jàmmukaayu yàlla yi, bokk na ci jàkka yi ak jumaa yi. Naka la ko banlieue bi di dundee, puisque souvent yenn ci ay gox ak gox-goxaan day nekk ay bërëb yoo xamante ni day bëri ay cas. Donc dinañu dem boori Géejawaay dans quelques minutes, fekk fa Serigne Saliou Seck ci guddi gi ak rédaction bu King FM, ñu ànd ak ki nga xamee ni moo di Ousmane Diakhaté pour enquêtal ñu ci bërëb yooyu le, naka la ñuy dundee période bile. Defe naa alléger ay mesures ne veut pas dire bàyyi suñuy loxo ci respecter yeneen mesures yu jóge kër docteur, muy yokk cet gi ak toog suñuy kër. Ku ci am farata nga génn doxi ko.
Te delluwaat.
Après voilà.
Te delluwaat.
Te delluwaat ba noppi itam takk masque yi, c'est important, masque yi di ko takk, plus gën a set. Voilà, donc ñu xool ku nekk ci ligne bi. Allo?
Allo, oui.
Kooku?
Ah, man la Jibril Ndiaye.
Yow la?
Jibril Ndiaye.
Naka?
Jibril Ndiaye.
Jibril Ndiaye.
Jibril Ndiaye, na nga def Jibril?
Sant yàlla bu baax.
Fan ngay wootee Jibril?
Fatick laay woote.
Yaa ngi wootee Fatick. Fan ci Fatick ngay wootee?
Maa ngi wootee Daaru Salaam.
Yaa ngi wootee Daaru Salaam. Naka waa Daaru Salaam?
Sant yàlla bu baax.
Macha allah. Nu ngeen def ak mbas mi? Mbaa yéen a ngi moytu di protéger seen bopp, protéger wàlla njaboot gi?
Waaw, bu baax a baax.
Yàlla na yàlla sàmm leen. Noo ko bëggee, xaalis bi wala dund bi?
Non, xaalis bi laa soxla de.
Xaalis bi nga soxla.
Waaw.
Jeena kon quartier général may na la 100 000 francs. Quartier général mag la ma.
D'accord.
Fekkee na ma ufuwe 20 000 daal nga fi am. Bul raccrocher comme ça ñu jël numéro yeeg yooyu ci ginnaaw, xool naka nga mën a def ba jot ci xaalis bi, dégg nga?
D'accord, incha allah, merci beaucoup.
Jaajëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Bu amee beneen téléspectateur bu dugg, nañu ko jël gaaw, mën koo teel a teral, libéré ko, bu ko defee mu jot ci yëfam, ñu mën a jàll ci leneen. Donc 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 76 76. Allo, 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 allo.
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 Kooku? Allo.
Allo.
Kookan la? Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw, ma ni kookan la? Bu fekkee déggul ñu jël keneen. Rang bi dafa gudd te dañoo war a dem Medina Baye, heure baa ngi dem, il est 23h23, amatuñu temps. Moom daal bu ñu déggul rek jël leen keneen ku ci topp. Fi mu ne rang bi daa gudd te ñëpp a soxla ci ndimbal yi nga xamee ni ñoo ngi koy séddale ci quartier général. Moussa Baba Lamine Diagne moom bég na te dara xewagul, ñu ngi ko ndokkeel bu baax. Moussa Baba Lamine, Mohamed Jibi Coy nuyul ñu ko bu baax, ne ko tey lu mu fi dégg rek ñun la. Di ndokkeel itam Baye Khalifa Dem, moom ku ne xam digganteem ak Baye ci bokk gi ak ci cofeel gi. Xam nga mën ngaa bokk sax te doo am cofeel, waaye daa bokk ba noppi am cofeel. Moom ñu ngi ko ndokkeel bu baax. Daañu waxtaan ci relation Baye Niass ak ay frère am, ay doomi baayam. Loolu sujet bu am solo la. Dinañu waxtaan ci diggante Baye Niass ak ay muqaddamam, ñoom Serigne Aliou Cissé, ki nga xamante ni moo jur imam Cheikh Tidiane Cissé. Yenn saa yi ma woy ko ba ni ko faydu bi yaa ko yeyoo. Donc loolu bokk na ci point yoo xamante ni daañ ko waxtaanee. Ñoom Baye Malle Thiam, Thierno Assane Dem waaye jur ci Baye Khalifa Dem. Ñoom daal dañuy confirmer li wolof di wax ni wala géwél yi di ko faral di wax fii: lu yàgg ci diw niin, waaye lu dendoo laale. Butéel ba it La Kubéeru butéel bi la saañ bay def rek lay saañ bi li butéel ba def rek lay xeeñ.
La mu def. Waaw, Waaw kay, butéel bu ne.
Waaw.
La mu def la saañ bay Waaw.
La saañ bay xeeñ. Voilà.
Boo ko ubbee ne bunnu.
Dendoo rek laale.
Waaw, boo ko ubbee rek ne bunnu. Boo ko laalee ne bann.
Waaw.
Waaw. Mooy laaj Pape, nitu yàlla boo dendeek moom. Xanaa xamul nitu yàlla dina la xool sax nga defaru xool.
Dëgg la de.
Yenn saa yi nga ñëw kër nitu yàlla mun la yëkkatil ma mool bii.
Dëgg la de.
Nga yëg am xam nga am na ñoom fu ñu leen defaree.
Gisoo Assane ànd bi mu ànd ak man sax dafa gën a leer fan.
Waaw, dafa gën a leer, waaw.
Dafa am benn leer bu nekk ci Assane.
Am nitu yàlla yëkkatil ma mool bee da la ciy defar, alaaj Pape. Waaw, nitu yàlla toogal ma ci buntu kër gi dala ciy defar. Bokk ak yow lekk dala ciy defar. Nit wëliyu nga nekk wëliyu kaamil.
Waaw, ci jege bi.
Ci jege bi nga ko Moo tax nitu yàlla yi taqoo ak ñoom.
jege rek, waaw.
Waaw, taqoo ak ñoom defaru da cay ne. Waaw, am na ñoo xam ni daañu la tarxiya, tarbiya la. Xam nga tarxiya mooy dañu lay yéege ba ngay fanaane xadratu illaahi. Ginnaaw bi ñu la jàngalee tarbiya la, yar la, ba ku la nuyu, koo nuyu rek nga gën koo yaru. Waaw, gis nga koo gis mu ñàkk teggin, alaaj Pap, mooy amul dara ci yàlla. Mooy mais boo commencé mos, alaaji Pap, koo nuyu rek gën koo yaru. Nga xool nitu yàlla yi, mag ñi àndoon ak ñoom. Mag ñi àndoon ak ñoom, cër ba ñu leen daan jox, bu ñu leen jubee sax simmi seeni dàll. Waaw, du ñu leen siggi xool leen, fixé leen. Waaw, moo tax kenn ku ci nekk ñoom seeni njaboot tey, seeni njaboot ràññeeku nañu. Waaw, nga xool Cheikh al Islam radiallahu anhu, nga xool mag ñi àndoon ak ñoom kenn par kenn. Tey boo leen benn mag bu tey si Sëriñ Alioune Cissé, nga xam ni bàyyi dañu woon ginnaaw man Alioune la. Ah, nga xam ni te xam nga fa ngay xamee ni mbiri wàllu yu kenn xamul lu mu doon.
Dëgg la de.
Kenn xamul lu mu doon. Waxul ni ginnaaw man sama taaw la. Bàyyi dañu woon ginnaaw man Alioune la. Loolu dafa doy waar. Ah, jël doomam may ko Sëriñ Alioune Cissé. Waaw, ginnaaw man Alioune la. Waaw, nga xool Sëriñ Alioune Cissé moom it, nga xam ni wëllu yu la boo xam ni kenn xamul lu mu doon.
Bàyyi daal dafa mondial.
Bàyyi moo jéggi dayoo.
Moo mondial.
Waaw, mi ngi noonu nag. Nga xool way ñi ko daroon. Ñi ko daroon kenn ko ci jël rek muy bàyyi.
Ay taalibe yu tudd Cheikh.
Waaw.
Ay taalibe yu tudd Paul. Ay taalibe yu tudd Emmanuel. Ay taalibe yu tudd Michael. Man ci bàyyi laa ko gisee.
Mais alaaj Pape, bàyyi tey boo demee Medina Baye nii, nga xool am na ci ñoo xam dégguñu wolof, anglais rek la ñu làkk. Am na ñoo xam ne yeneen i làkk, yeneen i langue la ñuy làkk, yeneen i langue. Te saa yu ñu fa ñëwee gaa yi wax ak ñoom. Xam nga loolu dafa garaaw nag.
Dëgg la de, dëgg la.
Saa yu ñu fa ñëwee, ah, gaa yi wax ak ñoom. Ca ngay xamee ni wëllu yu nitu yàlla, liggéeyam kenn xamul nu mu toll. Sunu mag ñi daal, yàlla na ñuy fees ci sunu xol bi rek. Waaw, yàlla na ñuy fees ci sunu xol bi. Xam naa ku nar ku yaakaar ni naa mag ñi fanaanuñu sama biir xol bii, xamoo li xew.
Bëggal fii, àndal ak kii, toppal kii, na kii doon sa wasila, waaye fonkal ñëpp.
Mais Serigne Hady Touré moo wax ni radiyallahu anhu, mboolem wëllu yu yi naw naa leen ca yàlla, dama leen a naw de, bëgg leen, sopp leen. Waaye gannaaw ba nag jaayante naag Cheikhu Tidiane yi. Ah, mais wëllu yëpp laa bëgg. Waaw, wëllu yëpp, axtaab yeeg, axwaas yeeg, afraad yeeg, awtaad yeeg, abdaal yeeg, ay garaatu wëllu yu la. Nee na ñëpp bëgg naa leen.
Wallaahi.
Parce que ñooñu ay xaritu yàlla lañ. Yàlla ni allah inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna.
Macha Allah.
Sama gaa yi fa ñu jëm ragalunu fa, waaye fi nu bàyyi jàquñu fi, alaaj Pape.
Macha Allah.
Gaa yaa ngoog, gaa yaa ngoog.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu alaaji Assane.
Voilà.
Maa ngi lay fay.
Kon mu ngoog, barkeelu leen ci nataal boobu la ñu leen baaxee ci écran bi. Góor gu tedd gi la ñu fas yéene waxtaanee. Dugguleet nag ci Télévision Futurs Médias, puisque at bu jot ñu sàkkal ko guddi du doyee. Lu fi jàll nag tey ma fàttaliwaat leen ko, ki moo ko tuddee suma baay la di Alaaji Baay Siis, bokk ci njaboot gi, waaye kenn gënu ko ci yoon wi. Moo tax tey émission bi yëpp moom laa ko tuddee.
Macha Allah.
Ñuy ndokkeel njabootam tey ñaanal kull koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan actuellement, moo xam Medina Baye, Nigéria, Sénégal ak fu ngeen mënti nekk. Xam leen ni Baye mi ñuy waxtaane xëj na du doy sax ci quartier général bi, mais daañu jéem ak borom xam-xam yi nga xam ne ni dañ leen di recevoir, jéem rek waxtaane ko. Tombe na itam ci waxtu wi ak oustaz Assane fekk si ñu ci plateau bi. Yaa oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, yow it jox la sa wàccuwaay.
Baye Cheikh, jërëjëf. Yow itam maa ngi lay nuyu di la ziar, la jox si wàccuwaay, di ziar oustaz Pape Hann suñu mag fa tabarakallahu macha allah, ak Mamadou Ndiaye ak téléspectateur yu Télévision Futurs Médias yi nga xam ne guddi gu jot dañuy am habitude du ñu topp ci quartier général si biir weeru koor bi. Ñaanal leen suñu borom subhanahu wa taala nangul leen seen koor, nangul leen seen ñaan, nangul leen seen julli, bépp xeetu jaamu yàlla bu ñu def si biir koor gi rek yal na ko yàlla subhanahu wa taala nangu. Waaye itam di ñaanal bu baax fa tabarakallahu ñii yàlla dogal mbas mi ak nattu bi wàcc seen kaw, yal na leen Yàlla saafara. Ñi mu dalul, yal na leen Yàlla musal te làq leen fu yàq yeggul si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jullit moom, suñu Borom subhanahu wa taala waxul woon ne bu ngeen ñëwee si àdduna du am jafe-jafe wala du metti, mais dana woon dina metti, jafe-jafe mën na am, waaye dinaa jàpp si combat bi. Ni muy jàppee si combat bi nag mooy ñu delluwaat si moom, mooy ñu tàllal ko suñu loxo, moom muy ñaan ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaruddul qadar illa du'a. Nee na ndogalu Yàlla lenn rek moo ko mën a fànq, mooy li nga xamante ni moom moo di ñaan. Waaye sallallahu alayhi wa sallam itam waxaat ñu ne inna sadaqata sirri tutfi u ghadaba rabb. Nee na nga joxe discrètement te Yàlla rekk tax, sa diggante ak ki nga koy jox ak Borom bi subhanahu wa taala, nee na loolu itam dana fay li nga xamante moom moo di meru Borom bi subhanahu wa taala. Ku gis mbir yi ak àdduna bi ni mu tëddee, nga xamante ni yëf yi doy na waar, waaye bu ñu defee li nga xam ne moom la ñu Yàlla sant ak Seyduna Muhammad rek, Baay Cheikh, sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu ñu sant bu ñu ko defee rek, Yàlla mën nañu teggil li nga xamante ni moom moo di suñu njàqare. Li nga wax nag, oustaz Pape wax ko, dafa am solo. Xam nga mag ñi, jege leen moo gën a wóor sori leen, ndax boo leen jegee sa bénéfice la. Ndax koo xamante ni dafa defaru ba pare, yaakaar naa ne boo ko jegee ne yow tamit da ngay defaru.
Dalay defar.
Xam ngeen sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne masalul jalisi saalih wa jalisi suu ka xaamilil miski wa naafixil kiir. Nee na nga ànd ak ki nga xamante ne ni,
Xale bu am xam-xam la nag.
nee na nga ànd ak waaju baax, nit ku yiw, nit ku sell, nit ka nga xamante ni suñu Borom subhanahu wa taala daf ko baaxal, ak ki nga xamante ni day ànd ak ka nga xamante ni xëy na si sofaan lay dox. Nee na mu ngi mel ni ki nga xamante ni dafa ànd ak kuy jaay parfum, wala ki nga xam dafa ànd ak ka nga xamante ni dafa yor par exemple mbaaram, nekk benn, ñu jéggal ma si kàddu gi, forgeron, maanaam benn tëgg di liggéey si la nga xamante ni safara la wala lakk, mu fu am taal nga dem fa. Ñu ne ko sallallahu alayhi wasallam loolu nu mu mel? Mu ne fa xaamilul miski imma an yuxdiyaka aw imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu riixan tayiba. Nee ne kii jaay parfum, soo ànd ak moom, ñett yi rek nga si mën a jële. Ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam ban ak ban ak ban la? Mu ne soit mu yëkkati may la nga xeeñu, fa tabarakallahu, comme ni ko ustaad Pa waxee léegi, fa taba xet gu neex ngay am. Mu ne wala nga ñëw jënd yóbbu sa kër, am xet gu neex, wala nit jënd fa, wala parfum bi sax xet gi dugg la, nga yow jële fa xet gu neex. Loolu mooy nitu Yàlla boo àndeek moom, soit mu defar la, wala nga tarbiyu ko yow ba defaru, yaa ngi dégg, wala nga yàgg ba si moom ba Yàlla bëgg la, ndax li nga bëgg nitu Yàlla ki.
Allahu akbar.
Ndax nitu Yàlla soo ko bëggee, Yàlla moo lay bëggal boppam. Ndax Yàlla day xam ne yow nangu nga dogalam te bëgg nga ka nga xamante ni Yàlla bëgg na ko.
Wallahi.
Ku Yàlla bëgg, boo ko bëggee rek Yàlla bëgg la.
Wallahi.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dunubakum.
Fattabi'uni.
La Yàlla waxoon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee leen gaa yi wax leen solution bi lu yomb la.
Sartu ak jawaab. Wallahi.
Moo tax ki ñuy waxtaane tey ñu tuddee ko la solution, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xamante ne ni Yàlla ne ko gaa yi bu ñu bëggee ma bëgg leen, nañu la bëgg. Léegi nag ku bëgg nitu Yàlla, Yàlla bëgg la. Kon nit ku baax booy ànd ak moom wala nga jege ko, loolu rek nga mën a jële si moom. Waaye nee na ka nga xamante ni nag sofaan si lay dox, mu mel ni nga dem fa nga xamante ni safara daf fa nekk. Nee na foofu boo fa demee tamit yii rek nga fa mën a jële: imma an yaxriqa thiyaabaka, soit sa yére lakk ndax pett pett yi lakk sa yére. Ñu ne ko wala la mu ne wa imma an tajida minhu rihan muntina, wala rek nga jëlee fa xet ga nga xamante ni xet gu naqari la. Yaakaar naa kenn bëggul dugg si bërëb génn xetu saxaar topp la, ngay dem si nit ñi mu lay déranger yow, di déranger ñeneen ñi.
Wallahi.
Nee na ànd ak kuy def sofaan noonu la mel, maanaam soit mu wàll la jikkoom, nga am jikko bu bon.
Da lay wàll, da lay wàll.
Amul sax ma dem ñëw.
Ànd ak ku bon rek bon.
Waaw, mooy li xale li moo tax li mooy li nit ñi tuddee influence rek.
Wallahi.
Moo tax boo bëggee lu baax, àndal ak ku baax.
Influence wala nga roy ba dàq rek si la nga xamante ni sofaan la.
Roy ba dàq, waaw.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li oustaz Pape wax léegi, alquran andi ko, nitu Yàlla yi ñoo jara jonjool, nitu Yàlla yi ñoo jara bëgg, nitu Yàlla yi ñoo jara roy. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al mar'u ma'a man mahabba.
Habba.
Nee ne doomu aadama bu nekk yawmal qiyaam bu ñëwee, ki nga faawoon rek moom lañ lay booleel, doon ko roy, ànd ak moom.
Wallahi.
Yàlla waxoon si alquran, fa laa lay delloo kàddu bu ne al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun, mu des illa al muttaqin. Nee na yawmal qiyaam ñëpp dañuy noonoo, ñëpp dañuy dawante, ku nekk di dand sa moroom. Ñu ne ba mu des ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ragal Yàlla subhanahu wa taala. Te ñiy ragal Yàlla mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di almuttaquun, ñi nga xamante ni ñoo ñooy ay awliyaa, mooy as-saalihun, mooy ñi nga xamante ni nit ñu yiw ñi, nit ñu sell ñi, ñi nga xamante ni liggéeyal nañ borom bi bàyyi Cheikh subhanahu wa taala ba mu nangul leen. Yàlla nañu Yàlla nangul te Yàlla taas ñu si barke mag ñi,
Amin,
Macha Allah.
ndax ñoom seen dund bénéfice la.
amin, amin.
Olof nag dafa am lu mu wax, nee na lu am rafet su amul woon mu ñaaw.
Macha Allah, macha Allah. Mu ngoog, jërëjëf yaa Oustaz. Waxtaan wi bu ca kanamee daañ ko gën yaatal ak gan yi nga xamee ni ñoom ñoo ñu wuy si tey exceptionnellement ci quartier général bi nga xamee ni moom la ñu fas yéene jagleel Baye Niass. Loolee yéen di ngeen ci mën a bokk, ndax mën ngeen ñoo seetaan bu weesoo taal sa télé. Am ngeen possibilité seetaan ñu ci chaîne YouTube bu Télé Futur Média, mën ñu seetaan itam ci page Facebook bi, ce qui veut dire que même avec vos téléphones portables ak fu ngeen mënti nekk, damay romb alkaati yi ak gendarme yi ci mbedd bi bu ñu paree quartier général, mais koo ci romb rek danaan ñu ngi doon seetaan. Comme quoi ak fu ngeen mënti nekk mën ngeen seetaan jotaay bile, puisque service digital bu Groupe Futur Média très dégourdi, ñoom it ñoo ngi jéem ñun ni ñuy jéemee ci télé bi, ñoom it noonee la ñuy assurer relais bi pour yéen ñi nga xamante ni yéen nay seetaan via réseaux sociaux yi ak compte yi nga xamante ni am nañu ko, moo xam Facebook wala YouTube. Bu leen neexee itam ngeen seetaan émission bi ci chaîne, ci site internet bu rajo King FM di www.kingfm.sn. Avant même de retrouver rédaction bu King FM, puisque Serigne Saliou actuellement ci guddi gi jël na risque mook Ousmane Diakhaté taxaw ci biti pour defal ñu point, xool naka la askan wi dëkkee ci yenn gox ak gox-goxaan yi nekk ci banlieue bu Dakar di dundee mesures yi, donte président allégé na ko démb ci discours am. Par exemple couvre-feu bi mu ngi tàmbali 21h jëm 5h du matin. Ça veut pas dire que dañu war bàyyi suñu loxo ci ni ñu war a mën a protéger suñu bopp. Ku ne na jàpp ñi da ngaa corona, parce que loolu laa mujjee dégg sànq, am na ku may xelal naan ma écoute, na ku nekk jàpp ñi da nga corona, donc ça permettra à ñuy évitante ba du ñu wàllante ba keroog ñuy xam fan la situation bi di jëm. Mais ñu ci profité rek di souhaiter bienvenue. Bienvenue bi dañu koy jagleel diwlin Chef Aïda. Diwlin Chef Aïda nag tey la ñu dugg ci quartier général bi. Diwlin Chef Aïda, merci. Moom la jeg gi taamu pour togg seeni xëdd ak seeni ndogu. Donc dinañu gën wane seen publicité, xam naa bu ca kanamee tuuti tombeek ñuy fekk Sophie fa mu ne pour toggal ñu li mu ñuy toggal comme guddi gu jot ci quartier général bi. Tey nag xam naa ku mel ni Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim dina kontaan, ndax moom it nit ku baax ku bëri valeur la. Ku ne xam digganteem ak Cheikh Al Islam. Moom it sañ na maa wax ni yeyoo na faydu, ndax xam-xam, ndax yiw, ndax yaatu, ndax fonk lool baay ak njabootam. Moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim. Moom it taxawaayam sañ na maa wax ni kenn gënu ko ci yoon wi.
Déedéet, di jàmbaar lool. Cheikh Abdourahmane Ndaw di jàmbaar ci yoon wi. Xam nga bàyyi li tax ay mbiram doy waar. Mooy gox bu nekk rek dafa yor ñoo xam ni ña ngay récupérer ndaw ñu bëggoon a jàdd.
Am na ku daanu léegi ba ne ma yéen rek doyoon ngeen ci waxtaan wi.
Mais doy na waar.
Ñun tee ñoo dosé.
Ah Badou, waxtaan wi commencé gul.
Te commencé guñu ah.
Intro la rek.
Mi ngi noonu.
Daanu na, am na ku daanu léegi de.
Intro la rek.
Cheikh Abdourahmane nag boo gisee.
Al Karim nit ku baax.
Al Karim boo gisee ndaw ñi ni mu leen récupéré. Waaye boo demee ba dëkk bi mu dëkk moom Cheikh Abdourahmane, la mu fa def. Waaye lépp lépp rek da koo delloo bàyyi.
At bu jot maak Assane dañuy waat ci waaj dem ci gàmmu yi.
Nga xool nga xam ni lépp da koo delloo bàyyi. Boo ñëwee fii mu dëkk moom Cheikh Abdourahmane, maanaam Cheikh al Islam la kenn xamul lu mu doon. Waaw, moom itam ñaanal ko yàlla dooli ko dëgëral. Ñaanal ko cofeelam ci bàyyi, cofeelam ci faydu bi. Yal na ko ci yàlla defal lu kawe njortam. Te dana ko ci am. Waaw, dana ko ci am ndax xalifa bi di léppam. Waaye mbooleem ko Cheikh al Islam njaboote rek, maanaam jël na léppam jox la. Moom Cheikh Abdourahmane nu ngi koy ndokkeel baax a baax di jëmm ci tëdd laaj Pape.
Wallaahi wallaahi, nit ku bëri valeur.
Nit ku baax comme ni ngeen ko waxee, ndax mbaax moom yàllaa koy def si nit. Te am na fa nga doomu aadama am na fu muy toll. Su la mag wala boo tarbiwul mag rek da ngay gis sa bopp. Waaye fa tabarakallahu macha allah moom loolu dalu ko. Ndax si njabootu ki nga xam ne moo di Alxaaji Xuseynu Ñas doon lépp doonoon léppam, nga xamante ni nitu yàlla dëgg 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 la woon. Ñu ñaan yàlla yokku leeram te taas ñu si barkeem. Waaye itam ku bëgg la ki nga xam ne moom di Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Démb ak tey li mu jokkoo ak man pour émission bi, wax fa dëgg yàlla si ngay yëg ne kii cofeelam si Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu ak si Cheikhu Tidiane jéggi na dayoo. Te yaakaar naa ne jullit wala doomu aadama bu nekkee si kaw suuf day fexe ba lépp la nga xamante ni lu muy dugg la wala lu muy def rek nga xamante ni day nekk lu koy jëriñ àdduna, waaye itam nekk la nga xamante ni du koy jëriñ àllaaxira la. Léeg-léeg ma tooñ ko ne ko bu àjjuma jotee day boo taxawee si minbar bi yor yat jiite sax kenn du ne déet, ndax yar baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, waaye itam diina ji mu ngi fi. Bàyyi Cheikh, yàlla na ko yàlla defal gudd fan Moom ak njabootam yëpp, moo xam li mu bëgg làq ko fu yàq yeggul si darajay Seyduna Muhammad Suñu soppe.
sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni Pape Fall, caméraman bu Télévision Futurs Médias, bu déggee lii, moom it xolam war na sedd ci cofeel goo xamee ni am na ko ci Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim. Te ba léegi rek tàmbalee gu ñu waxtaan bi.
Mais nee est-ce que duñu arrêté émission bi dem ñibbi benn yoon?
Ok, di ndokkeel bu baax waa Baye Networking, Baye International ak sunu xarit Moubarak Wade. Ñoom ñooy jeunes intellectuels yi nga xam ne ni seen xam-xam yaatu na lool, waaye ñu doon ay taalibe Baye. Donc Moubarak Wade ci la bokk, Baye Networking ak waa Baye International ñu ngi organiser ay colloque, ay forum ci ay bërëb yu mag, di dajale ay jeunes, di jàngale vie et œuvre bu Baye Niass. Yooyu yëpp dafa am solo parce que boo nekkee ci jamono baax na xale yi nga fekk leen ca ci jamono yi ñu ne ci seeni domaine, jàngal leen mag ñi. Donc ñoom xale yooyu ci yooyu la ñu dox, ñoom Moubarak Wade, ñu ngi leen ci encouragé bu baax. Bu amee ku nekk ci ligne bi ñu jël ko, bu ko defee ñu boole ko moom itam ci ndimbal yi nga xam ne ni ñoo ngi koy séddale. Xanaa rek ñu profité ci peut-être dem fekki Serigne Saliou Seck. Ñu ngi lay nuyu Serigne Saliou. Actuellement dafa am fit mook Ousmane Diakhaté ci guddi gi ñu génn, puisque dañoo defal point wu évolution wu crise u Covid 19 bi un peu partout à travers banlieue bu Dakar, rawatina Guédiawaye. Xëj na koor gee tax sax, waaye ci constat bi nga xam ne ni journaliste yu King FM def nañu ko, nit ñi ñu ngi gën di respecter mesures yi, di takk masque yi, toog seen kër bi itam ñu ngi ko gën respecter puisqu'on voit moins de monde ci yenn ruq yi. Serigne Saliou Seck, ñu ngi lay nuyu, jox la sa wàccuwaay yow ak Ousmane foofee ngeen ne ci guddi gi, mais bëccëg bi itam def ngeen daanaka tuuru banlieue, rawatina Guédiawaye. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Jaajëf, jaajëf Alaaji Baye Cheikh, maa ngi lay fay di nuyu bu baax a baax téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, rawatina ñi nga xam si ñoom nga bokkal émission bu mag bi la di Quartier Général. Wax nga ko léegi, muy kon beneen taxaw seetlu boo xam si xëyaat nañ tey ba tey di ko wéyal ci banlieue bu Ndakaaru, gannaaw keroog bi ñu demee fële ca diwaanu Kër Massar. Tey nag man ak Ousmane dañoo xëyaat wër Géejawaay, def fi ab taxaw seetlu, xool ba xam coronavirus bi ak charte yi nga xam si kon ñi yore wàllum wér-gu-yaram di ministère de la santé jël na ko ci, ak dogal yi nga xam si waxoon na ko, lu ci mel ni takku masque am déet ak nit ñeeg fuñ ci toll. Waaye liñ ci nemmeeku, Baye Cheikh, wax nga ko léegi, moo di ne nit yi wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndax nag daanaka mën nañoo wax ni sax loolu li koy tekki moo di ne koor gi la, ndax nit ñi dem beeg dikk bi wàññeeku na bu baax a baax par rapport ak bi nga xamee ni si wóoraguñu. Waaye tamit leneen li nga xam si nemmeeku nañ ko ci Baye Cheikh te di ko rafetlu bu baax baax mooy daanaka nit ñi ñoo ngi takk masque yi bu baax a baax a baax a baax, nit ñi ñoo ngi takk masque yi, parce que tamit am na loo xam si nemmeeku nañ ko fii nii ci banlieue bi, mooy police tamit ñi ngi veillé ci loolu bu baax a baax, ndax daanaka bu ñu fekkee ay nit takkuñu masque, képp koo xam si takkul masque, bu ñu seenee takk der yi di ñëw, daanaka dañuy commencé takk seen ay masque wala sax ñuy làqatu ak a def lu ni mel. Ca mujjantal ga nag daanaka ñëpp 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 ñu ngi takk seen masque à 99% ci nit ñi nga xam si daje naan ak ñoom. Baye Cheikh, jàppal ne ñu ngi sàmmonte ak loolu, mu nekk tamit mbir moo xam si vraiment ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Leneen loo xam si tamit nemmeeku nañ ko fii ci banlieue bi moo di ne wàññeeku na dem beeg dikk bi, vraiment wax dëgg yàlla wàññeeku na. Ñu leen di oto yi tamit wax dëgg yàlla charte yi nga xam si tegoon nañ ko ci wàllu dem beeg dikk bi te kilifa yi defoon ko fii nii ci banlieue bi ba tey, loolu wax dëgg yàlla gis nañ ni am na ay jéego yoo xam si def nañ ko ci. Ñu leen di waxaat bu baax a baax rek ñu gën a topp diglay kër docteur te gën a moytu, te gën a moytu, ndax nag mbir mi mi ngi gën a yokk, te it cas communautaire yi ba tey arrêté gul, cas itam mi ngi gën a am, te it nit ñi ñoo ngi ciy ñàkk seen bakkan. Nekk kon mbir moo xam si war nañ cee gën a daal di bàyyi seen xel, waaye tamit moytu bu baax a baax li nga xam si moo di coronavirus, te ñaan ci yàlla mu daal di ko fi gaaw jële. Jaajëf Baye Cheikh, lii tey kon moom lañ leen andiloon, man ak Ousmane, ñu bàyyi la kon yow ak say gan nga wéyal quartier général. Jaajëf.
Mu ngoog Serigne Saliou Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax, gërëm itam Ousmane Diakhaté ak rédaction bu King FM. Merci pour cette bien belle collaboration. Je rappelle encore que coulisses ak ambiance yu quartier général mën ngeen ko fekk ci site internet bu King FM. Et puis journaliste yu King FM ñoom it ñu ngi jàpp ci liggéey bi, du ñu baaxee ay information. Noonee la ko Serigne Saliou Seck defee léegi ci guddi gi, àndoon nag Ousmane Diakhaté, defoon tour banlieue bu Dakar, rawatina daanaka Géejawaay ak ay goxam. Ay waay, teg maa waneel sama daamina bi Mor xar ma wàcceel lii. Tey maa ngi Nigéria, bu leen ma xeex. Ok, xale yi boo leen yemalewul seen xel yee dem koor gi jàpp na leen ñoom ñëpp a mas ku doo ci xàmmee kenn. Man kii defe naa off la de, wala du off? Kii du off, ah off ñëwul tey. Kii kan la ni?
Moor la fecckat bi. Damay tooñ, voilà. Allez, donc merci à Serigne Saliou Seck. Bu ñu continuer nag, dañ ciy toftal Sophie ak li mu ñu toggal laataa ñu tàmbali waxtaan bi nag, jagleel ko, je le rappelle encore, Baye Niass. Tey daañu dem Medina Baye, dina saf-sap ak faydu bi. Balaa ñuy dem ci xëdd beeg Sophie mi ñu koy toggal, mën nañ cee profité rek jëlaat tuuti téléspectateur am lu ñu leen baaxee ci ay ndimbal. Ndimbal yi nag mën ngeen cee profité bu baax. Di ci gërëm ku mel ni Serigne Ablaye Diop Xaas. C'est vrai que borom xam-xam yu mel ni moom ñoo ngi leen di xaar ci quartier général bi. Moom ndimbalam yegsi na, ñu ngi koy ndokkeel di ko gërëm bu baax. Habib Nia, xale boobu nga xamee ni Thiès la fekk baax, ñu fekk ko ca impôt et domaine, moom it ndimbalam yegsi na, ñu ngi koy gërëm bu baax ci taxawaay bi. Am na jom, nangu naa liggéey. Donc merci pour ton soutien. Di gërëm itam yeneen i xarit yoo xamante ni ñoom ci solidarité rek la ñuy dox. Bokk na ci Diène Marcel Diagne. Marcel d'ailleurs borom Jilaas, tey la anniversaire am. Donc ci guddi gi nga xamante ni Baye Niass la ñu ko jagleel ci quartier général bi, ñu ngi lay ñaanal Marcel, ci barke Baye nga yokk ba yëg ko, borom jam ñaajo Lake City. Donc Marcel suma xarit boobu nga xamee ni ëpp na 10 at ak lu teg bi ñuy ànd ak léegi, booba tàng yi yëpp amul. Donc ñu ngi lay béggee bu baax fu ñu toll Marcel, et puis on te souhaite beaucoup de bonheur. Mbokk ndeyu Tafa Diop suma xarit. 88 628 72 86, ñu xool téléspectateur bu nekk ci ligne bi. Allo allo allo.
Waaw. Allo. Allo, waaw.
Kookan la?
Man la Mouhamadou Bamba Sow.
Mouhamadou Bamba Sow, na nga def?
Waaw, sant yàlla bu baax. Sant Baye Niass, sant ak yow.
Ça va, naka affaire yi? Naka affaire yi?
Waaw, ñu ngi ci kawam de. Ñu ngi ci kawam de.
Fan? Très bien, fan ngay wootee?
Maa ngi wootee Cité Douane.
Fan ci?
Ci Cambérène, Cité Douane bi.
Cité douane bu fan?
Bu Cambérène, Cambérène.
Ah, cité douane bu Cambérène. Naka waa Cambérène?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, sant yàlla bu baax, ñëpp a ngi ci jàmm.
Yéen a ngi moytu affaire bi ah?
Waaw, ñu ngi koy moytu bu baax. Ni may waxee yow nii sa masque laa takk nii.
Ah?
Ni may waxee yow nii sa masque laa takk, masque laa takk nii.
Wallaay masque bi moo tax dégguma la, mais c'est bien, takkal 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 takkal, masque bi soof na mais takkal.
Waaw waaw waaw.
Waaw, takkal takkal, yàlla baax na, yàlla baax na. Mbaa biir kër gi yéen a ngi dandante, yéen a ngi respecté distance bi ci biir kër gi.
Waaw. Waaw, man moo tax ba ma dalee woote ba léegi maa ngi sama néeg, génn ma sax pour bañ a ànd ak yeneen nit ñi.
Demoo fenn, yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog sama néeg kay, benn maa kenn.
Très bien, très bien, yaa ngi toog ci néeg bi rek.
Waaw. Waaw, maa ngi ci néeg bi de.
Kon liggéeyi woo fan yi?
Non, man élève laa, maa ngi def terminal sax.
Ah, yaa ngi def terminal, mais yéen kañ ngeen di dem? Defe naa le 2 ngeen war a delluwaat de.
Reprendre, oui.
Lépp la ñuy def incha allah le deux.
Le deux.
Ban école ngay jàngee?
Lycée terminal bi ma kii di.
Mais est-ce que le 2 bi wóor na?
Saaru Xulaay. Saaru Xulaay bi.
Le 2 bi ñame nga, ñame nga.
Naa Saaru Xulaay. Ñeme ah ni may def Pape Cheikh. Man ma jëlee taxi rek dem man kese comme que ñoo ñu imposé kay.
Waa dëgg la de, te examen ngeen nekk. Chettt, mais corona lu tax mu bàyyi ba ngay def examen muy doog a ñëw moom it?
De gis nga de. Ah, man kay affaire yi daf ma jaaxal sax, waaye sant yàlla rek.
Non, affaire bi affaire bandi la de.
Ah Madou, affaire bi moom da ngay ree ba sonn quoi.
Waaw, mais yàlla baax na. Ana maire bi, mbaa mu ngi ci jàmm?
Maire mi ngi ci jàmm bu baax, ñoom ñëpp a ngi ci jàmm.
Waaw, mais xaaral ma jox la loo xamante ni di nga ko mën a bokk ak maire bi.
Waaw, loolu kese laa bëgg nag.
100 000, 100 000, am nga 100 000, may naa la 100 000.
Ah Pape Cheikh, sant yàlla rek, merci beaucoup, alhamdulilah.
Ñaata ngay jox maire bi? Ten taw.
Maire bi baa ma jox ko 75 rek ci 25 yi.
Waaw, non, maire bi jox ko 90 yi, jël ten taw bi. Xam naa li ma la wax, affaire la.
Ah ba tey rek loo bëgg rek ma def ko kay.
Kaay ma wax la, gis nga boo jëlee ten taw bi ah, denc ko, jël maire bi jox ko 90 bi. Da ngay am bac.
Waaw. Ah. Waaw, amin waay, amin waay, comme ne noonu laay def.
Ah, defal loolu nga xool.
Su dama ko jox 95 yi sax.
Man bi may def bac loolu laa def. Defal loolu, essayé ko nga xool.
Waaw, moom laay def kay, loo koy xool seet.
Boo buggee am bac moom, loo am jox ko sa yaay.
Waaw.
Di nga am bac, di nga am maîtrise, di nga am doctorat, di nga am liggéey, te kenn du la gën ci bërëbu liggéeyukaay ba coow lay bëri rek.
Amin waay, amin amin.
Jeex na. Kon bul raccrocher comme ça, ñu xool naka ngay def ba jot ci nan. Ñaata ngeen di woowee 100 000? Onde feft wala?
Ah.
Yéen 100 000 lu ngeen koy woowee yéen xale yi, onde feft wala 15?
100 000.
Waaw, mooy ñaata ci seen wax bi ni ngeen di waxee?
Waaw, on rek bi dañuy naan on rek aju parce que xam nañ ni on moom mooy 100 000 si ñun quoi.
Waaw, léegi comme 10 000 mooy ten taw, 100 000 mooy ñaata? Onde feft wala?
Waaw waay.
Ondo.
Waaw.
Mooy onde, mooy onde.
Non, waaw, mooy ond kay moo gën a perte kay moom.
Waaw, kon may nañ la onde 1000.
Waaw, ond taala ci man de jamono yii nii ak ci taala de.
Jaajëf waay, mais merci. Allez, ne quitte pas, comme ça ñu xool nu ngay def pour jot xaalis bi. Jaajëf, moom mu ngi nekk classe d'examen.
Macha allah.
C'est vrai qu'actuellement ñu ngi dégg ni élèves yi war nañu dellu. Bu ñu delluwul du baax. Bu ñu delloo am nañu ne risque la. C'est très compliqué. Ah, Maroc, j'ai vu seen ministre bi moom ne na septembre la élèves yi di dellu. France 11 mai la ñu def déconfinement progressif. Fii Sénégal, Macky Sall nee na wàññi nañu mesures yi. Affaire bi compliqué na de.
Angleterre.
Man bëgguma woon fekkee
Mais alaaj Pap, ñaan yàlla rek.
li may ñeme mbaboor yëpp, bii moom bëgguma ko woon fekkee.
Mais ñaan yàlla rek, alaaj Pap, moom daal yàlla la.
Cee yàlla la kay.
Yàllaay toog ba mu yàgg yiirndu ay jaamam, am lu mu leen sànni.
Mais moom lu ñu ko def lu toll nii moom it.
Waaw, mais yàlla la, li ñu ko def dafa bari nag.
Trop trop.
Alaaj Pap, yàlla defuñu dara. Li ñuy def yàlla lépp ak li ñu koy waxal, li ñuy waxal yàlla am na loo xam ne alaaj Pap, li ñuy waxal yàlla ci réew mii, li ñu koy waxal te waxu ko.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Yàlla li ñuy def borom bi subhanahu wa taala. Ah, yàlla merul, yàlla merul, yàlla bu meroon kon suuf si lay wëlbati suñu kaw.
Si nañu ay waay bu mu def loolu moom tamit.
Ah, li am ci réew mi, li am ci réew mi, li yàlla tere lépp réew àdduna bi, xoola, waxuma réew mi yem ci, mais àdduna bi talatuñu sax yàlla.
Na xool.
Yàlla war yàlla ne leen nag xaar leen, maa fi ne. Maay guddil di bëccëgal te doo dégg benn bruit.
Te
Xaw ma na dégg maam déet. Bàyyi yàlla nee na maay guddil di bëccëgal te doo dégg benn bruit. Maay jël ndox dugal ci biiru jigéen ak samay ouvrier, doom juddu te kenn du ma jàppale man yàlla. Li yàlla bind lépp, nguur maa ko jox ko ma soob. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadirun. Waaw, tuuluju layla fi nahaari wa tuuluju nahaari fi layli wa tuxruju alxayya min almayiti wa tuxruju almayita min alxayyi wa tarzaqu man tashaa'u bi gayri xisaabin. Alaaji Pap, ku am wërsëg yàlla la ko jox, ku am nguur yàlla la ko jox. Yàlla indi guddi indi bëccëg, doo dégg benn bruit. Sa siis bii boo ko doon yëkkati dégg ay coow, dégg bruit. Mais yàlla day indi guddi sànni bëccëg ñëw, doo dégg benn bruit. Xoola jant beeg weer wi, laa yàlla nee na duñu daje mukk. La shamsu yanbaghi an tudrikal xamar. Gis nga jant bi du dab weer yi mukk. Gis nga li weer yi daw. Mais taxoola asamsu wal xamaru yasjudaani. Doon ñu ngi nekk dañu ay sujjóot lañ, déedéet, dañu nekk ci réglé. Jant bi ak weer wi du ñu daje mukk. Bu ñu daje woon àdduna bi tukki.
Dëgg la de.
La shamsu yanbaghi an tudrikal xamar.
Mais yàlla
Alaaj Pap, yàlla ni mu ñu tiimee ak yàlla ni mu ñu jekkoo, bàyyi wuñu ko xel. Dañu jekko moom borom bi subhanahu wa taala. Xam nga sa loxo bi boo defee nii, sa loxo bi alaaj Pap tiim, xool sa loxo boo ci defee loo ci teg gis nga ko. Mais est-ce que lii li nekk ci kaw loxo bi, sa benn loxo bi rek li tiina leen mooy yàlla nii la ñu def tiim nu nii moom yàlla. Te benn fanu yàlla ñun sunu junni at mooy benn fanu yàlla kii ndax yàkkamti na.
yàkkamtiwul.
Déedéet, doy na waar.
C'est compliqué hein.
Xam nga li oustaz Pape wax, li tax mu am solo li ñu def yàlla.
Affaire bi compliqué na.
Xam nga yahud yi dañu toogoon ci jamono.
Ah, man naan ci ndox mi rek. CO.
Xam nga yahud yi dañu toog.
Ku jaaxlee ci daa jënd sa CO rek naan seral sa put te muñ.
Xam nga yàlla dañ ko yàgg a def.
C'est compliqué. Ah,
Yahud yi dañ toog ne ko yaa jur diw. Yàlla ne ñu ne ko axa kay, te kenn mosu ko gis. Yàlla ne waa baax na. Gis nga yi ñuy def nii yëpp ak li yàlla wàccee, lenn rek moo tax wala ñaar moo tax yàlla ëlbatiwul suuf suñu kaw. Mooy bëgg gi ñu bëgg Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ak istigfaar sallallahu alayhi wa sallam ak istigfaar yi ñuy
Billahi.
Safurlaa yi ñuy wax.
def. Ba dama si alquran yàlla dafa woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa maa kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfirun. Ne ko nag gaa yi tànk yaa ngi seen biir, ñu lay bëgg ngay dund seen biir, du ma leen buggal. Gaa yi ne ko bés boo fi jógee, yàlla ne ko nag bés boo fi jógee itam ñu saxoo istigfaar, du ma leen buggal. Waaye istigfaar bi day ànd ak salaatu ala nabi. Loolu mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi fi ba tey, te tànk mu ngi si biir xol yi ñuy jëfe li muy wax di tere li muy bàyyi, ba tey moom mu ngi fi moom rasulullah. Te boo xoolee aaya bi ko jiitu, li tax yàlla wax la dañ na woon yow yàlla daal qul illahuma, yow yàlla bu fekkente ne in kaana haadha al haqq min indik fa amtir alayna hijaratan min as-samaa'i aw itina bi azabin alim. Bu fekkente ne lii yow yàllaa la ko yónni te dëgg la, yàlla comme li xale yi di fowe rek na ma yàlla jéggal, boo dee yàlla tawal xeer, ñii lañ ko waxee.
Waaw, dañ koy wax de.
Gis nga boo dee yàlla tawal xeer, alquran la, fa amtir alayna hijaratan min as-samaa'i.
Mais yàgg nañ ko wax. Ca jamono yonent bi lañ ko wax.
Ah bon, kon moom bu ko neexoon taw xeer.
Laay yàlla.
Waaw, loolu la ko yéefar yi doon wax, xijaara mooy xeer.
Bu dee yàlla tawal ay doj comme niñ koy fowee fii.
Ah, kon dañ ko daan foowee.
Alquran la.
Ah, d'accord.
Aw itina bi azabin alim.
Yow boo dee yàlla tawali xeer. Dégg nga loolu.
Wala nga andil ñu mbugal ma nga xamante ni bu tar la. Te yaakaar naa lii moom mbugal la.
Lii de mbugal la kay.
Balaa la.
Affaire bi mbugal la de.
Kenn bugg ko woon fekkee.
Ouais.
Léegi nag yàlla nee na ñaar rek moo leen si mën a sauver ngeen.
Ba pare dafa xoola, dafa dem ba dafa manqué président yeeg njiiti. Trump ngay wax yu ne ma nga mel ni ku caalit. Dafa mel ni njiiti sax dañoo manqué léegi ndax affaire dañoo mel ni ñu dofe di wax ay waxi ay waxi golo.
Parce que tooñ ngee ëpp. Parce que tooñ ngee ëpp, tooñ ngee bëri. Te yàlla kilifa la ga nga xam, kilifa la ga nga xamante ni comme ni nga ko waxee oustaz Pape, yàkkamtiwul daraam.
Ay yàlla. Seet
Ndax bu yàkkamti woon daraam, boo xoolee 99 noo yi asmaulahi husna,
Dara la yàkkam di
moom te mu ñoo baal.
ban moo si mujje? As-sabuur, muñkat bi.
sabuur, dégg nga. Moom yàlla.
Bi mu waxee ma allahu arrahman almalik alquddus, joxe 99 yëpp, bi su mujj mooy as-sabuur, maanaam juróom 99 yëpp a ngi noonu.
Mooy mu ñàkkoon bi, mooy mu ñàkkoon bi.
Waaye bu ngeen ma jaamoog bu ngeen ma jaamul, lu ngeen mën a def, man moom mujjantal ga rek maa ngi toog di leen xaar. As-sabuur, di muñ, di leen xaar. Kon ñun jaami yàlla yi, liñ ko def dafa bëri, liñ koy waxal dafa bëri, surtout si réew mi. Ku jóg bëgg a def sa bopp mu kenn xamul, ku jóg ne yàlla ma feeñu, ku jóg fi xoolal fan yi passé lañ fi dégg ku ay 15 nit ku ne naan ab yonent laa fii si réew mi, bu góor ak bu jigéen ak bu gàtt ak bu njool ak bu xees ak bu ñuul, ku ne di wax, ñëpp na teg, kenn waxul, kenn waxul,
Ndànk ndànk, bul daanu, bul daanu leer. Dëgg la, yaa ngi waxee xol.
Mais dëgg la.
kenn waxul, waxew ñu xol, kenn waxul.
Mais wa dëgg la.
Léegi nag am na fa nga xamante ni buñ fa tolloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko jàngaloon,
C'est vrai, ah.
Te kenn déggatu leen.
ne woon na la ta'muruna bil ma'ruf
Ah,
Yonent yi kenn déggatu leen.
wala tanhawna anil munkar. Yaa ngi dégg, waxoon na ne di ngeen digle lu baax nekk si, di tere sofaan bàyyi ko, wala yàlla wàccee si yéen la nga xamante ne du ngeen xam naka ngeen koy régler.
la man it li ma sax.
Wallahi.
Masha Allah.
Mooy lii tey. Kon mbir mi, oustaz Pape, Baye Cheikh Mamadou Ndiaye ak téléspectateurs yi, comme ni ko ñëpp waxee, tooñ yàlla gi dafa bëri.
Ñaan.
Te suñu borom subhanahu wa taala nag am na si ñun yërmande ba nga xamante nii, ndax li ñu doon xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax ñi ko doon def avant xeetu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wasallam dafa leen doon buggal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii taw na seen kaw ay xeer, ñii mu ëlbati suuf, ñii mu yebal mbënd, ñii asamaan taw, ku nekk ak xeet bi nga xamante ni ñii yuuxu malaaka yuuxu ñu wow kong, ku si nekk ak ni mu la doon mbugale. Waaye yàlla amul ku dul Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñun amuñu ku dul Rasulullah, amul ku dul ñun sallallahu alayhi wa sallam.
Da koo bëgg, da koo bëgg. Da koo bëgg.
Kon bu ñu saxoo ñaar yi, istighfar ak di julli si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man gëm naa ne yàlla dina rus rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teggil ñu ko,
Mais laaj Pape seen barakallah, xoola, xam nga lu moom Cheikh Omar Fouti Tall wax ko de Adama Iliman Siré wali ni wali yaabe, mais moom lañ defe naa moom la ñu war a waxtaan alxames.
radiyallahu taala anhu.
Mais alaaj Pape, xam nga lu Cheikh Omar wax? Nee na képp ku nu rey sa mbokk nga déjjitu, diw moo ko rey, nga dem porter plainte, police ñëw, bala ngaa bëgg ñu ne tëj nañ ko giiru dundam. Waaye nee na di ngu nee na yàlla borom bi subhanahu wa taala nu ngi koy wax lu ne, di ko def lu ne, te kenn waxul.
Ne teg.
Li kulli qatilin naihatun yanuhnahu wa laysa ala diinil muhayminu naihu.
Naaihu naaihu radiyallahu taala anhu.
Nee na diine yàlla ji kenn déjjatuwul. Moom li ki wax loolu mooy maam Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu.
Wallaahi.
Kon faaw nu wëlbati ko waat.
Ah oui.
Waaw.
Ah oui.
Zahara fasaadu fil barri.
Fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas.
Waaw, yàlla ne loolu yéen a ko fàggul seen bopp, di ngeen yàq suuf si jiir yi.
Am nga ma
Fil barri wal baxri, fil barri wal baxri bi maa kasabat aydi naasi. Yéen a ko fàggul seen bopp, yéen la, yéen ñun nit ñi, li ñu dal lépp ñoo ko teg suñu bopp. Léegi xam nga lan la nag léegi?
Ñoo ko teg suñu bopp.
Yàlla li mu bëgg nag wala ñoo ko tooñ yàlla, d'accord, ñun ñoo la tooñ, nañu wëlbati ko waat ne ko yàlla baal nu. Mais nit ñi astaghfirullah sax mënuñu ko wax,
C'est vrai.
Safur
mënuñu ko. Astafurlah, tafurlah, tafurlah, astaghfirullah yee astaghfirullah.
safur laa.
Daf xool yooyu am na dañuy fowee loo xam ni faqul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa'i alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara.
Astafurlah, astafurlah, astafurlah,
Yàlla ne bu ngeen bëggee ma baal leen, astaghfirullah. Su ngeen bëggee ami doom, saxoo leen astaghfirullah. Su ngeen bëggee muy taw, dëkk bi naat, réew mi dox, adduna bi dox, saxoo leen astaghfirullah.
astafurlah,
Lu ngeen bëgg na ngeen saxoo astaghfirullah, ma yóbbu leen aljana ëllëg, saxoo leen
astafurlah.
astaghfirullah. Mais laaj pap, astaghfirullah nag ñi ko mën moo bariwul.
Kon ku yeboo rek saxoo astafurlah. Am na solo yaa Oustaz, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax. Fileeg ay minutes ñu tàmbali waxtaan wi jagleel ko borom faydu bi. Daañu dem Medina Baye, jotaay bu nar saf sap ak Baye Niass. Waxtaan wi daañ ko yaatal ci guddi gi yëpp tey jii ci Télévision Futurs Médias, mu nar doon quartier général bu inédit.
Radiyallahu.
En même temps mën ngeen cee profito comme ni ñu ko defee ak sunu xarit yi dugg léegi nii. Yéen it ku ci dugg ci numéro yi ñuy benn bennal ci suufu écran bi, 88 628 99 80 88 628 76 76 di nga am ci ndimbal yi nga xamee ni moom la quartier général jagleel leen. En attendant Sophie la ñuy fekk fa ñu ko ber quarantaine ñu ko de, waaye dafa fekk ni rek dañu war respecter distanciation yi pour éviter lawuk Covid 19. Ku ne xam na ni waañ ci kër mooy laboratoire, donc laboratoire Sophie tey ak li mu ñu toggal comme xëdd ànd ci ak partenaires yi, on la retrouve juste après ñu enchaîner ak publicité yi. Bu yooyu yëpp noppee nag ñu doog a dellusiwaat tàmbali waxtaan wi la nga xamee ni Baye Niass la ñu ko fas yéenee jagleel en direct ci Télévision Futurs Médias.
TFM lañ bëgg.